Waaw, asalaamaaleykum, man Seydina Omar maa ñëw defati beneen taalif ci mbir góor jigéen yi. Moo tax ma ni yow xam, yow mi bëgg ñëpp wuyoo ala xam. Yaay kan? Ñun dun sa askan. Sa dubur gi ngay jox sa moroomu góor ñi, yow yaa gën a bon ci góor ñi. Malaaka yaa ngi déglu di xaar ndigal. Xamal ni lii day wàccee mbugal. Budul wonte magu Sénégal ya musal réewu Sénégal seen mbon nga ni saxal. Wallahi xaacu malaayika yaa ngi may tànqal. Wallahi ñaan ya mag ya ñaanoon tey saxal. Looloo tee musiba wàcc tey saxal. La xeetu lu dëkke woon di ko fesal. Nanu dellu tuub balaa réccu wees. Te ku xam Yàlla xam ni mbugalam du wees. Te góor jigéen lu bon la fa sunu boroom. Te ku xamul Yàlla sa boroom nooy xame sa moroom. Su Yàlla xeebee magi Sénégal perte. Ku jaamuwul Yàlla soo deewee perte. Wayjur bu ci jël sa doom xamal ko Yàlla. Yàlla jël xale boobee xamal ko ak wayjuram. Te ëllëg du am gàcce ci kanamu Yàlla. Te loolu mooy ràmm ay wayjuram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.